Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki iftah li warzuqni ana بيتي أزنا عاجلا بالبشر محمد حتى أقيم الدين لها أركانا يسر جوعي توبا واحمني وقني أذى وراه وتجب لي سما إسكانا كالسماء والأراضي والحروب يا مشاركين أجب وسلم من حسن دي محمد وتهب لي فايخ دانا. آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp waa alxaq saabitu wal baati saxiix. Xam naa Mouhamed Ndiaye moom xam naa koor gi tax ndax daa mel ne midi lañu ki doon jokkoo man midi la ko waxoon midi danaa ci xool at bi waaye gisuma ñu ko ci yëgle. Waaw, xam naa loolu ko tax ci ñu ngi siyaare ñëpp ci weeru tedd bi, weeru koor, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex ndimbal, di siyaare ñëpp te bu ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon siyaare nañ xulafa turux yëpp ak kilifa diine yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak ndimbal ak kattan ba liñ bëgg a liggéeyal lislaam su borom sottil ko te na mu gën a gëne ak Cheikh Khadim. Xam naa ko ci kon waa alxaq sabi ñu ngi leen di siyaare. Waxtaan wi kon ñu ngi war a wërlu ci tawxiidul irfaani yi, naka la jën jeexit la am ci nit ki ak ci bokk mbootaay mooy société bi. Xam naa tawxiidul irfaani yi bi mooy tawxiidu mag ña, tawxiidu suufiyanke ya. Waaw, nga xam ne lim lay leeral mooy nooy dunde si diini, dund boo xam ne day am jeexit, nga xam ne lislaam ji ngay woote woo danga ci mën a teg baaraam. Loolu nag jeexit ji muy am ci nit ki ak ci bokk mbootaay mooy société bi ñu ko jaboote. Xam naa tawxiid nag bu na xoolee damay wax ne albinaa ul aqadi lil xaraka al muridiya yatamassalu fi ixtibaari kulli fi'lin aw nashaatin insaniyi xiwaaran wujudiyan ma tabia ala daw il xilaafa. Jeena pas-pas ci mouvement bi ñuy wax murid te day ko sant wu ci jàpp ne bépp jëf, bépp yëngu bu nit di def mi ngi ko jàppe ne ab xiwaar la, dialogue la, waxtaan la woo xam ne wujudi la, mooy lu mënta ñàkk ànd ak dënd bi. Lu muy def lu ne rek dafa jàpp ne moom loola mook loola dañuy waxtaan. Ko kurom bu àgg ab muul ci yoon wala ay dëkk ci aw yoon nga jëkk koo gis ci yow aji gëm Yàlla ji yaa ko war a faral, ndax dangay jàpp ne boo fa agsee li ngeen ñu war a jëkk a waxtaane mooy lan moo ma war ci mool wi wala dégg yi, lan moo ma ci war. Sallallahu alayhi wasallam daal lay àddu daal tontu ne la yow mi ko jëkk a gis day yaa ko war a randal. Daal di ne nag ndax xam nga ne mbuutum laa ilaaha illallaah wala daraja laa ilaaha illallaah ba ci gën a suufee mooy randal loolu. Kon yow daal di am tawfeex ne man kat bu laa ilaaha illallaah doon téeméeri poñ am naa ci tey benn. Nga xam ne kon yaa ngi gis foofu laa ilaaha illallaah Ay jëf la kon. Làmmiñ bi dana ko tudd, xol bi fas ko, ci jëf ko. Làmmiñ bi bu ko dee tudd day loolu annonce la, ni ko monsieur Foucault di waxee, annonce la, da nga yëgle ne man de gaa yi de bu ne laa ilaha illallah, bu ma kenn jéem a ger, bu ma kenn jéem a jënd, bu ma kenn jéem a ma fexeel, ndax man kat bu suubaa fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi rek laay wax, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Wala suraadi xayral ilmi wa diini, du ma gërëm loolu mooy xam-xam ak diini. Kon xol bi fas ko, xol bi daal di fas bi muy fas ne laa ilaha illallah mooy daal di féex, daal di gore, doon as gor ku libre. Kooku mooy kii gëm laa ilaha illallah. Ñu ko kenn jëfatu ko, ah kay mooy sa ko yilif kay, waaye ñu koy yilife ci Muhammadun Rasulullah sallam. Moo tax ala dawel xilaafa lay doon. Yàlla xilaafa gi ñu jox ci kaw suuf ñu war ko fay nekkal. Kon kooku yow xorro nga boo xam ne loolu kon ki la yilif ku mën doon ci Muhammadu Rasulullah rek ci la mën a yilife, mooy sallallahu alayhi wa sallam lam fi ba woon. Al ulamaa warasatul anbiyaa, ulamaa al aamiluuna lañ wax nag, mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne di jëfee ñoo xam ñooñu kàngam yi xam-xam ba jeexital ci ñoom. Ñooñu kon ku la ca jiitu ca lef ma mën na la jiite, waaye la muy wax, la muy tari, loola moom nga mokkal yow moom dong nga xam, du la wax leneen. Kon cër yi daal di ñëw di ko jëf, mooy wastaxlafakum. Waaw, istixlaaf bi li muy firi mooy istixmaalu ard, daal koy dundal. Lépp luy yàq moom suñu nekku ci, lépp luy defar loolu dong moom lañu war a def. Wax sëñ Masamba mu tedd ma xëdd salaaw sirra romb mbeex ma tefes gi, daal di wax ne nañ ma wutal, wax kenn ne ko mu wutal ma ndox ci ca tefes gi, wutal ko, mu andil ko, mu jël ci lam ñu soxla, daal ne ko delluwaat ko ca tefes ga. Boobu waxoon mu tur ko de, ndax suñ ko tur daa sama ne woon na boo dee jàpp ci tefes sax suñoo yàq ndox mi. Ne ko nag wal xilaafa taqtadi sayra ala min wal kitaabi wa sunna amalan fi buluuqil wusan fi taqiqi madaamin risaala ilahiyya fi tiinti waxtaan. Kooku kon moom léegi li muy xilaafa moom dalay gax ci ne fa faw nga aw ci kitaabu sunna kemtulaay kàttan, ngir ni Yàlla bëggoon ñu taxawal ko ci misaal, ñu taxawal ko ci kaw suuf, ñu taxawal ko ci. Léegi nag kon bu loolu lu amee yëngoom boobu mooy tudd alxidma, te moo doon kullu xarakatin faila sat qima maanawiya xasdiyatu tabiatu addaal kitabi insani biha kawni wa xayaat lillahi bi ubudiyati xaqa. Kon bépp yëngu boo xam ne dafa am valeur, boo xam ne dafa am maanaa, mu am ak jubluwaay boo xam ne ñu ngi koy joxe ci discours boobu ñu di def moo tent bi ak dund gi ngir njukkali ko Yàlla. Dafa am ci fierté lool nag ci ne ci alors boo def xaqa boo da mu gën a far boo di boo da moom mooy danga ko coobare woon, dalaa neex far. Kooku kon xaadim moom kon na lay mel. Ñu ne ah moom de tata asasu faaliyatuhu ala safar ruux yi, kooku de moom ruux ba dafa war set wicc. Wax fi naqaa wala tataxaqu illa Isa safat nafsiyatul murid. Loolu set googu du mën a am fekk bakkanu murid bi, te mooy saaxibul iraadal xaqa wa tawjuh rabbaani yi. Kooku xëy moom volontaire bu wér la, boo xam ne Yàlla dong moom lay xool, moom lay diir.
Min sulamil asiya, lëndëm lëndëm yi mbir yi ba bañ a def si te muy matière. Soomu asiya nag lëndëm yooyu mooy kudratu taamul al wujudi allah masud sabil kitaabi wa sunna, mooy lën la nëx nëx yi nga xam ne dana jóge ci nga jëf leen teg jënd bi wala ne nekk gi ci lu dul nga teg ko ci Alxuraan ak sunna. Dëgg sëñ bi naan ci ma xeexu ñaar iblu maatu bi daan ixtiraadi takku fu anwaar tibari xeet yi lëndëm yooyu pas-pas yi ngay am ci yëf yi ci sa doxalin yi, loola day dàkku leeru topp aji jënd ji. Kon foofu danañ fi gis ne kat ki nga xam ne ab suuf yanke la buy dund tawxiidul irfaani yi, tawxiid ji day doon ci xol bi, ci làmmiñ wi, ci cër yi, nga xam ne laa ilaaha illallaah ji day reflété wu ci léppam ba koo gis xam ne kii laa ilaaha illallaah ji muy wax dëgg la ci moom. Dañuy gis ne kii kan moom koy jariñ la, kii di xalifatullahi fi ardihi la, ndax moom kat lépp luy defar ci la ne, lépp luy yàq sori na ko. Tawxiid jooju ni nga xam ne noonu la doone centre ci suufiyanke bi, moo tax Badiou Samaan ak Saïd Diin an Nursi dasalaw sirra dëkk Turki ak Cheikh Ahmadou Khadim bokk nañ ci waxeen boo xam ne ñoo ko bokk waxeen te kat gisante wuñ ci seen bëti bopp ya. Xanaa connexion ba message ba lañ jotandoo. Ñoom ñaar ñëpp dañoo wax ne alal maqaamaati fi haza samaani wa baadahu iskaan tawxiidi fi xalba, maanaam kat maqaama yi gën a kawe ci doxu biir bi mooy nga dëkkal tawxiid ci sa xol. Sama baay si moo jóg njëkk jóg waxoon na ne doxu biir la ci gën a bon mooy wuri max ga, moom mooy wuri ak a bari suñu jamono. Te loolu la may timaat bi wax anifaaqul ijtimaa yi wane loo xam ne gëmoo ko fan ngeen sa musal ak a bari ku ci nekk ku nekk moom sa lépp a yàqu. Waaw, lépp a yàqu. Boo demee ci Masaalik ba fasul fil bawaatin bari na wur génn nañ ci bari. Kon Cheikh bi ñoo si wax waa ne Cheikh Xadir Jilaani sax de bu ñëwaatoon jamono du yittewoo lu may dëkkal tawxiid ci xol yi. Kon tawxiid am tawxiidul irfaani, tawxiid yoo xam ne day manifesté wu ci cër yi ci lépp. Kon tawxiid a ngoog. Sëñ bi dafa waxoon ne wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa thani taarufun laa tumkinu bayaani. Tawxiid ñaari xaaj la, mooy ñuy théoriser tawxiid di wax di ko firndeel ci science ak nangam ak yooyu, mooy ilmul kalaam. Benn bi nag taaruf la, mooy maarifatu billah, al maarifatu billah, waxuma al maarifatu bi gaa yi yeneen wax de, al maarifatu billahi la xamee ci Yàlla. Sëñ bi ne bul weddi sama leer boobu, tawxiid ñaar la. Ñu ko am ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana il xusuusi ka xantama. Takallum bi mooy ilmul kalaam, théologie boobu moom mbooloo mi la, nitu mbedd yi ñoom ñoo ko moom. Taaruf bi nag xam ne al maarifatu billah kooku moom ahlul xusuus ñoo ko moom. Nga xam ne nekkoon tawxiid yi ñuy wax fii ngir mu jeexital ci waa ji, day xam ne kon day daal di wuute ak ñi ci mbedd yi, ndax moom bu nekk ci xalwaam loolu xalwatun la, bu nekkee ci mbedd ma fii jalwa, kon moom xalwatun fii jalwa, kon moom lépp a yem ci moom. Foofu am na sew sew bu am solo. Suufiyanke bi nga xam ne mi ngi dund loolu da day dem ba bu nekkoon ca salle de bain ba ak bu nekkoon ca mihrab ba ñooy niroo connexion, teewlu Yàlla gi benn la.
Benn la. Kon tawhiidul irfaan yi boobu lan la? Mu ne mooy taxqiqul manaat li shu'ur insaani kaamil aqasdi tijaa mahbudihi al xaq. Mooy kat insaanul kaamil bi ab jubluwaayam ñu wérlul ko, mu manifesté wu ci léppam, yëpp xaman suma tawmasul nihaayi fii hudud la nihaayi, nga xam ne day mel ne yow da ngay teewlu Yàlla ba fàtte for àdduna, waaye nag ni nga ko fàtte mooy da nga ko joxut paal, waaye xam nga koy dab jël yu la yul xif finalité bayna mulki wal malakut fi maqaam jiwaar, nga xam ne léegi yow da fi nga jëm sa finalité moom nga gën a yittewoo ci sa fi nga jógee, waaye nag fi nga jógee finalité bi moo koy leeral, waaye mënoo am finalité te amoo départ. Kon nit kooku nga xam ne daa war a dudd kon tawhiidul irfaan yi, sëñ baa ngi koy leeral kooku moom nan la ko war a dundee. Mu ne kat ginnaaw ci kitaabu sunna ci lay dox, Alxuraan ndey ji, mu ne jaawatullahi bi kitaabihi ilaa duxuli jannata. Man ma damay dund Alxuraan, damay dëkkaale ak Yàlla ci dund Alxuraan bu tax ma dugg àjjana. Yaa ngi seetlu ko dund ko dëkkaale ak Yàlla ci dund Alxuraan, àjjana nga jëm, àjjana nga jëm, àjjana nga jëm. Kon foofu leer na fi, waaye kooku nooy dëkkaale ak Yàlla? Mu ne jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsi wa saxsaxtu lañ. Dëkkaale nag Yàlla ci dundu Alxuraan, moom la noonu sama bopp, dàq na seytaane. Ñu ne ko ci nan yan jumtukaay moo la koy may? Mu ne axasu min di aw zaadi lil jinaan, maa ngi jël naa ci àdduna ji min gi àdduna ji la ca dagan jël naa ko ngir mu nekk sama warwaay, ngir ma man koo dimbandikoo ba xilaafa gi ma mën a am. War xaadili hawaa wala sa safal janaan na ma waxoon ci ne jaawatu bi fa kabil mooy ba ma ko defee la ma jural mooy malaktu nafsi sax saxtu la yéen mën naa sama bopp, seytaane dàqu na fii nekkoon. Wan xaadili hawaa bànneex bi nga xam ne sa ne woon kenn du gëm fekk li ma andi dëppoo ak sa bànneex, fii moom day daal di dëppoo moom day safal jaan sa xol daal di sell. Kon boo xoolee kon danga naan jiwaariya taqtadi xisaalan salaal arba. Bu njëkk bi mi mooy boroom moom boppam, kooku kon mooy laa ilaaha illa teew na ci moom. Daxaru seytaane wa xeelihi an saat nafs, seytaane dàqu, ñu dàqu ko ci ëttub ba kanam. Salisan al axsu bi xalaali dunya zaadan yamtatihi l haykalul jasadaani li ruux saddan li baabi saraaya. Nga ne nga di jël nag li lew ci àdduna, dëddu gi ci xol la, bu dee ci waxtaan ci dëddu xol la, waaye du bañ ko am, da nga koy wut kay ba am ko joxe ko. Omar ba Bési daana wax naan, Malik ibn Dinaar daana wax naan xadisalaw siraax ne man dëdduwuma de. Omar ibn Abdul Aziz moo xadisalaw siraax moo dëddu ndax moo am àdduna ba noppi joxe ko. Kon dëddu nga. Kon li ci jublu mooy nag seytaane bañ laa man. Waaw, boo wutut lu lew dimbali koo ko, bis dana ñëw ci nga wuti la safaan ba ngir jàpp ne mooy si dimbal. Ñeenteel ba mooy tatwiul hawa xataa yuwaafiqa lima jaa bihi sallam, mooy nga tàggat sa bànneex ba mu dëppoo li yéen indi wa sallam indi. Taxaquqan nga xam ne dangay xam ne lii dëgg la, da nga ko vérifier ba gis ne dëgg la. Tasdiqan nga dëggal la, wa taxqiqan nga vérifier. Kon vérification bi dem ba xam ne lii dëgg la.
Loolu kat li salaam di wax naan laa yuminu ahadukum hattaa yakuuna hawaahu taba'an li ma jiitu bi. Léegi nag résultat buy am ci loolu mooy safaa'ul qalb wa aynul qulub ba'da taxallus min. Loolu kon moom leer na. Day mel ne xëy bu ko bëgg xam dangay tomb aybu bi muy xëy bu par ko rek mu jeex. Kon moom léegi soxol sell. Cheikh Abubakar Kataani de waxoon na ci fii ne atasawuf safaa'un wa mushahada. Ne woon na tasawuf kat dangay sell rek daal di tàmbalee gis yëf yi. Kon danañ gis fii ne kat ah Sëriñ Tuubaa dafa wax ne alfa maanaam léegi alfurqaan arrabu annafsu allah yen addunya alxawa, maanaam tey Yàlla Alxuraan bi moo fi représenté borom bi, nafsu di représenté seytaane bi, adduna di représenté bànneex. Kon doo mën a am dara lu may ne dangaa dund Alxuraan. Boo dundee Alxuraan xeex ak bakkan. Kon foofu da ngay gis ne kat nit ki bu melee noonu société bi nag waaw, benn suufiyanke ca Baxdaad dafa siyaare ji benn mbokkam taalibe ma, ñu ko gëj ngaa gis sa borom, mu ne ko déet, bi may ñëw daje naa ak moom mu pes ma ndax moom bi muy ñëw dafa daje ko benn waaye bu ko pes. Moom gis ko de jàppewut ne waaja da ko pes, dafa jàpp ne dafa am lu mu def boroomam ba boroomam yónnee ko signe ne ko am nga loo def, ne kon léegi pes moom ko waaji pes du waaji de, Yàllaa ko pes, di ko wan ne ko alerte la. Dégg kooku sama bàyyi ne ma am na ci mag ñi ko waxoon ne xaqiiqa bu yeesee shariatu du am liggéey. Ñu ne mu mel ne dañ na ko lu tax, mu ne ndax ñene ci xaqiiqa du ñu tooñ te ku leen tooñ ñu jigal ko. Dëgg dëgg koo xam ne ngaa dem ba yëg nga dëgg-dëgg taxaquqan ci li ngay def wa taxqiqan. Waaye nag danay wax ne tooñ nit ne ko jéggal ma, waaw, aw ko rek waaye jigal ko, waaye jigal ko, waaye mënu ko nekk jël kat nagam moom kat nee la nga jégal ko. Déedéet, jéggal mi ngi jóge ci xol, kooku mbirum xol la, ahmal xulub la. Waaye ji la nga ko def xol ba ma ngi cee ñor ñor yi, kooku moom jégaliwut, làmmiñ su ko waxee jégaliwut. Ndax nit ñi danañ sonal nit ne la daal day mel daal faaw nga jégal ko moom, waaye ji la noonu moom si yoon nekk ci moom, waaye dañu bëgg moom daal yow nga ne jégal naa ko, waaye daal di fexe mu jeex. Déedéet, bu ne la jégal naa la yow de jégal nga amagut, dogagut. Laa talaaqa fi i'taaq sala sallam nee na ku mer ba ëlluta sagoom bu ne fase naa fasewut. Waaw, al ikraahu amul ci diine moo tax. Waaw, kon yaa ngi seetlu kon suufiyanke boobu nga xam ne maanaam moom Yàlla ko ñor ba tërul leneen. Danay wax ne kat suufiyanke bi dafa romb ab ëtt bu ñuy waxtaanee tawxiid wala ban kalaam yi di waxtaan, mu déglu ñu wax a wax a wax werante ba sonn ba nag laf kayit yi, mu ne leen ah waaw yéen kon lu ngeen dëppoo, ñu ne ko Yàlla am na, waaw Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy ndawam. Mu ne ah, mu ne ko kon gaa yi maa ngi dem wëri kooku lan la ma digal Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daal di dem ci ëttu fuqahaa yi fekk leen ñuy werante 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 ba laf seen kayit. Mu ne ah yéen noppi ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne lu ngeen dëppoo, ñu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na nangam nangam nangam. Mu ne kon maa ngi koy jëfi man. Dégg nga de, suba rek bu dikkaatoon ci ñaari penc yooyu day fekkaat ñooñu di waxaat la ñu doon wax. Moom nag moom mii nag moom Ruuk julli ga koor ga buñ doxatee ab diir buñ ko ci laajoon dana ci leen ci mën a wax loo xam ne ñoom mënuñu ko, xamuñu ko, ndax expérimenté wuñ la ñuy wax. Su fekkee moom day expérimenté li muy wax, li muy jëf, li muy faas. Moo tax sunu borom xam-xam yi ñuy sunu borom xam-xam, ay waay ay waay, buñ bokkoon ci buñ jéemoon a doon ab sufiyanke, dund li ñuy jëf, dund ko, dund li ñuy wax, nga xam ne day mujj kon julli day am jeexee ci ñoom. Ku leen seen xam ne kii ab jullikat la, ndax ku dul julli ci misaal boo ko gisee da nga koy xam de, leeru ku dul julli, boo xoolee ku dul julli lëndëm moo ci ne, kuy julli day am amuk leer. Soo ne ko jàkk ci mosoo gis da nga xam ni kii am nag leer. Waaw, nga xam ne loolu kon lu mat a ba xel la. Jëf yi dafay jeexital ci jëmm ji, dafa nga xam ne ba nga xam ne ittaqoo firaasatal mu'min innahu yanzuru bi nuurillah, sarax Yàlla sarax connexion ñoom buñ la gisee ne xam ne yow dawa julli de dañ koy xam. Waaw, nga xam ne waa ji kanam gi daan kamaj du am leer. Kon loolu lu kon lu mot a ba xel, waaw, lu mot a ba xel la. Nga xam ne kon loolu diine dina di wax di ko soññee, ay médicament la yoo xam ne boo ci jëlut am na effet bu muy def ci jëmm yi. Yàlla may gisu xol ñoom ña ngi koy gis, ah waa ji de tey julliw tey de, ah tey wóorut de, tey nangam de, njaaloo na de, ah rey na nit de, nangam nangam de. Kay attani ko moom ba ne rëyu ko, waaye su fekkee moom bi mu ko xoolee xam ne ne waa ji rey na nit de, waaw, bakkaar baa ngi nii ci moom. Waaw, waa jaa ngi jëw de, ab jëwkat la kii, ab jëwkat la de, xoolal xool la demuk jëw gi. Waaw, kii de moom day gisal ci jëf ji de, jëf yi bari na sax de, waaye xool ko lëndëmu ngistal kaa ngi fii, nangam nangam. Xam ne dañuy gis yooyu lëndëm yooyu nga xam ne day ay giiri lëndëm la yu waroo, lëndëm wi lëndëm mi bokkaale daa am, ak lëndëmi njistal daa am, ak lëndëmi jaxas yëf yi, jaxase ko baax ak bon lépp nga jaxase, yooyu daa lëndëm. Su fekkee bi moom day xool di gis leen yooyu, kooku mooy tawhiidul irfaani yi. Bu nit defoon ba set noonu nga xam ne set na amut yooyu, li gën a neex mooy kooka boo ko gisee da nga yaakaar ne sax ci am njàmbaar la, day mel ne karatéka pire, waxuma suñ karatéka réew mi ne moom bu ñu wax di yëkkati mbagg déedéet, karatéka pire day mel ne njàmbaar, waaye nag soo ko cuqee rek jëmm ji daal di taxaw. Kooku mooy suufiyanke bi. Suufiyanke bi nag ñoom ashidda wa al kufaar asila ala muy moom, ñoom moom dañuy mel ne yambar ci biir way gëm yi. Lu ko waral? Dañoo bëgguñoo lor kenn te bëgguñu kenn lor leen, laa dara ci wàll wala dara. Ñoom nag ni ñu ko déggee mooy ñoom buñ loree rek, buñ loroo sax baax na. Bokk ak julli maak Seydou Hakim xaddasallahu sirra waaye njaareem ji ma sës ci moom, ma daal di jeng man jëm sama càmmoñ ngir bañ koo sës ci moom dëgg, ndax bañ bu may rukkoo ak bu may jóg di ko laal, mu xëcc ma, ma ñëw daal di bàyyi di ko waat jëm sama càmmoñ, ndax moom mi ma féete la joor, mu xëccaat ma def ko ab yoon baa ma, ndax maa ngi damaa bañ a koo lor ci lu ma dul yëg. Cheikh Saliou mu tedd ma su ma ko saa nuyu bu tàllalee loxo bi dama koy raay nank mel ne kuy raayub liir, daal di raay sama ci xar kanam, nga xam ne du loxo bi du ma ci téye dara dara. Seetlu naa su ma ko defee day daal di muuñ, xam ne kon kooku kon yërëm na ko kon. Waaw, xëy na damaa ragalal loru ba ragal naa ko lor ci bépp fànn, ma di ko teet di nga di kon farde baa ngoog. Kenn ci suufiyanke bi moom noonu muy moytoo moroom ja, moytu goo xam ne da koy ñépp loo jege fenn.
Ngir ba bañ ko lor. Da nga gis gaa yi jàng fiq dara, étudiants yi jàng ay addis ki nangam, booy nuyu na ngeen tam kiin yëre ni nga gis ko xam ne day ñëpp loxo ba waaja loxo ba metti lool, ndax bu dee koo xam ne jëmm ji kattan nga daa bari, ñu jàngal ko ne ko da koy ñëpp mu ngëb loxo waaja lor ko, yaakaar ne moom de jëfandikoo na ndigal la. Déedéet, daa xamul dara, daa xamul dara. Moo tax su fekkee ñoom duñ wax loolu itam, taxabiru yadd rek la. Boo ko nuyoo li tam kiin bi lu ci jublu mooy dañoo bëgg nga nuyu ko ba ne ko seexloowuma la, seexloowuma la. Waa ji jóge fee loxo ba fënd nangam, jox loxo nga jox ko sa loxo ngir bañ koo seexloo, waaye jërtu ngam nag, jërtu ngam. Waaw, lu am solo la, ay sew sew la yoo xam ne gaa yi xamut seen njàng bi leerut, wala gaa yi nga xam ne seen tawxiid leerut ndax dunduñu ko, tawxiid théorie képp lañ yor, ñooy dundi noonu. Kon tawxiid bu ñu fa kon ci yaa ngi seetlu lu kon ni mu mel, nga xam ne moom lay jeexitale ci waa ji. Bu ñëpp melal noonu rek société bi daal di kii ginnaaw moom du tooñ, ko tooñ mu jégal la. Jégal gi kon mooy ca xiif rek joo wasat la, maanaam jégal gi lam man ndax walakum fil qisaasi xayaatun yaa uli albaab. Su Alxuraan nee na yéen gaay fayantoo seen ci ngeen di mën a dund de, stabilité ci mën a amee de, dal gi am. Waaye bu dee waa ji xam na ne kum tooñ kooka dinaa ko jigal na la, bu defee loolu kon dig ñaari suufenke yi nag bu nekkee ci société bi nag, kenn ku nekk di moytu morom ja, ku teqatalu tarxiis ba laal morom ja ne ko jéggal ma, kooku xam ne dana dafa tarxiis. Loolu su fekkee wax ñoom de, waxuñu rek ne nga tooñ nit ko ba noppi ne ko nag faw nga jéggal ma, déedéet. Kon tawhiidul irfaani yi bu ñëwee ci pàccam yi, tawhiidul uluhiya te mooy tawhiidu muqawimaatil uluhiya fi saati llahi taala wujuudan wa adaman, nga xam ne Yàlla wu ak Yàlla wu kenn rek ko mu am muy Allah, aka am solo. Waa ji fas loolu. Sëñ Tuuba ba ko alaas bi lay sëñ askamar bëggee téye, tëm naa ko addurru wa nafu min arrahmaani laysa min al bidaani wa sudaani. Askamar moo naa ko gis naa bii ngay bëgg a dem gannaaw. Sëñ bi ne ko njëriñ ak lor nit ko ci loxoom naa rek wala ko ñoom. Addurru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Lor ak njëriñ nekkul ci soppe beek ak noonu yi de. Addurru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujaari wal abraari. Njëriñ ak lor moom nekkul ci saay saay saak ñu baax ña. Tawhiid a ngoog, tawhiidul uluhiyya, xam ne Yàlla kenn la, fii ak fanu jëm kenn rek fi man muy Allah. Nga gëm loolu, boo ko xasee gëm, ku la doon fexeel ak njabar du tax mu yàq seen diggante de. Dangay xam ne wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bismillah. Bu yëfee jooyee xam ne Yàlla, waaye du yàq seen diggante, xam ne waaye moom jàmbaar la, jéem na lim man ci ak nit yi la ko defee. Waaye nag yow moom yow ab suufenke nga, yow dangaa ko war a dër dër loon def ko ci ni sa mbokkam su suufenke ba man naam da kon Yàlla moo la pes rek di la wan ne la alerte la. Waaw, kon foofu da ngay gis ne kon li muy wax mooy ne kat yarmi ila nafi tasiri bi laamil jinsi an xayrihi taala fi ma qalla aw kasur ala xadami tajridil mahd sayran ala okaasi al xaqiqati. Ñoom kat dina lépp jeexital Yàlla, kooku nag mooy xaqiqa, mooy dox tajridul mahd. Waaw, Yàlla lépp Yàlla, lépp Yàlla, lépp Yàlla. Kon Loolu kon lu am solo la ci boo xoolee ci laa ilaha illallah. Ba mu dikkee laa ilaha illallah dàq na saxal na jeexit yëpp ci Yàlla Allah ci la keneen mu amu ko. Rasul ma waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Baat bi gën a tedd moo wax ko maag yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Moo tax sax di saa ci sax di ko sikkar ay lim ñoom, ay lim yoo xam ne muhaddada, yoo xam ne dañ caa am isna xaas. Waxuma nag nit dugg ci tasaar gana naan sikkar ko nangam téeméer ñoom, waxuma loolu de. Loola am na lu muy jeexit yoo xam ñoom xam nañ ko, expérimenté nañ ko ba xam ko, ndax ñoom an ilham lay doon ci ñoom ñu xamal leen ko. Waaye fii moom maa ngi wax rek ci jëfeeg laa ilaha illallah gi, yan jeexit muqtadiyaatu laa ilaha illallah, lan la laa ilaha illallah bi def ci nit ki, ci société bi buñ ko dundoon. Xéwal gaa ngi ñëw, Yàlla ñu ko fekkee te jëriñoo ko, muy pétrole bi. Pétrole bii di ñëw ci Sénégal, buñ dundut laa ilaha illallah dañ koy xëccoo, buñ ko xëccoo nag tubaab bi noonu ba ñëw moom tur la ñu jël lépp yóbbu. Xéewal gi su boobam joxuñ ko nu dong, dana ko jox ne leen bokk leen kook seen moroomi jaam yi leen wër, buñ ko bëggee xëccoo for su borom daal di ñuy bàyyeeg suñ bopp, suñ moroomi jaam ñu jël ko yóbbu. Kon pétrole boobu ñuy wax ak gaz bi, buñ dundul laa ilaaha illa day naaw de, fa tazhaba riixukum, pétrole ba day dem naaw, day naaw, day naaw. Kon laa ilaaha illa kon dundun ko kon dana baax lool ba fu pétrole bi feeñee ñu mën koo jëriñoo. Kon tawhiidu rubuubiyya yi ñëw, mooy nga kii moom allahu la, allah moom xam nga kaana allahu la shay'a ma'a, Yàlla moo ne beneen na kenn, moom keneen du am. Waaye ki nag Yàlla léegi daa bind xaaliq la léegi, am na maxluq. Kooku nag kon léegi rabb la marbub nag léegi ku mu yëf ñu ne nga xam ne nit ki gëm loolu, médecin bi gëm loolu, lan lay jeexital médecin bi, commerçant bi gëm ko, maçon bi gëm ko, waaw, kay jaay ca marché ba aw ñam wu yàqu, koy jaay ca pharmacie ba garab yu yàqu. Mos na maa gis a pharmacien yi wax garab yooyu ñuy wax xawma téramicine laa ko doon laaj, mu ne ma téramicine kat moom ñoom di ko jaay ndax léegi dafa posen bi daa bari. Ba ko ah li tax yéen waxu leen ko, di leen ko wax nit ñi. Ki ma àndal ne ma ay waay, ne ma déet, yow rek la koy wax, ma tiit ndax kooku moom fiq la jàng, fiq la jàng ba noppi ki wax ne xanaa yow rek la koy wax ba noppi di wax lii jàngkatu tubaab bi, ay waay ki jàng fiq kon moom foofu la toll, kooku du ab suufenke. Moo tax man bi mu ko waxee ba damaa tiit, man ab julit la waaye loolu laa jàpp ci moom, mu xam luy lor jullit ñi ba noppi mu bàyyee leen ko. Oh, ko gis nga de waa ji faqi bi moom waxuma ko, faqi bi moom bu doon ab suufenke kon dana ab suuf, waaye xoolal jàngkat tubaab bi xam ne xamul dara ci diine, moom léegi bu doon ab suufenke rek la di toog ak suufenke. Kon téramicine dana ci def waxtaan yu jeex ba nit ñi ba ko, waaye gis nga ko waaw. Kon tawhiid rububiyya ifraadu maqaaliidu sulta almafhuma an kalimati rabb bi janaabi alwaahid al ahad alma'buudu bi haqqin subhaanahu wa taala alman'uutu bi kulli nu'uuti al-azamati wal jalaali wal kamaal. Mooy li rabb mooy koo xam ne moo defar dara ba noppi di ko saytu. Da nga defar wante bi mu xamatul mi ngi ci yàqu naam yàquwut ak mi ko sof. Rabb fii nag moom mooy ki nga xam ne moom laa taaxuzu sinatun wala nawm, bi mu la bindee ba tey saa bu la noppee génn ko da ngay far, moo tax du gëmmin du ko dab ndax système bi kon day yàqu. Kon kooku muy rabb moo yor yëf yi. Ndax suñu waaj di ko man yaa rabbana yaa rabbana, doo wax yaa Allahu yaa rabbana yaa rabbana, yow mi ma bind di ma saytu, ah soxlaa nangam de, yow mi ma bind di ma saytu mar naa de, yow mi ma bind di ma saytu damaa xiif de, yow mi ma bind di ma saytu soxla na loolu naa am mbaar de, naaj bi tàng na, yow mi ma bind di ma saytu jant bi Ki gëm rabbu ne mooy xalifatullahi fi ardi. Waaw, xool Afrique ni jant bi baree loolu suñu Sénégal gii. Ana scientifique yi ñoom du ñu jéem a wut ay climat clim yoo xamante ne ci jant bi lay def ci façon bu yomb, ndax ñoom xalifatullahi la mustaxlifiina fi ard. Ñoom dañ koy liggéey ci njëggu yomb, jullit ñëpp féex tala jaamu Yàlla. Ay waay, ana ñooñu, ana ñooñu. Kon alman'uutu bi kulli kon ci ki nga xam ne kan Yàlla rek a màgg mooy lépp, mooy dara. Waaye nag yaa ngi koy defee an tariqi tadwili bi diine saxiix, nga yaa ngi koy defee ci dundu diine ju wér ji, te mooy inna diina indallahi al islam. Yàllaa ko wax, islam du ji dong ay diine fi moom kay du si wiig te diine ji kii boobu maanaa léegi suba du ko nangu. Foofu dafa am ab jàngat bu am solo boo xam ne kër Maam Jaara gañ ma boole woon te génne ma ca noone kama ko bokkaloon booba mbootaay bu ñuy wax alxidma la moo koy taaw, ndax kër Maam Jaara gi amagut ay këyit ba tey ci li ma xam. Ñu jóge fii Touba dem ba ca ministère bi nga xam ne ñooy kii kayit yi, ñu laaj ñu xëy na sax keroog ñu laaj ñu xam ne mooy laaj leeral ko ñu ne travail rencontre travail ay nit ñu baax ba ne boobu. Waaw, ba tey sax Yàlla xamatuma ñu ma ne, waaye am naa ci ñoom ñu jot lu baax. Yaa jël dossier ba ndekete nañ ginnaaw ay dongo daara lañ, xam naa ñu ne ñi xam ne dongo daara lañ, ñoom xamuñu ci dara. Daa di koy jël defal ci courrier bi yu la ko sous-préfet woo ñu bis ñu agsi, mu génn ci tiroir bi ak dossier bi teg ubbi jox ñu xool ba xam ne suñu dossier yaa ngi nii, mu daal di muuñ daal di signé dugal ci tiroiram maa di ñaaw. Ma ne ci keroog ma ne ah kon ndekete kon lépp luy dox te doxoo ko ci ni ko sallallahu alayhi wasallam rëddee woon, kon is koy delloo. C'est sama ne képp koy indi lu yees ci sama mbir mi man raddun alayhi lay doon, dañ ko koy delloo. Waa kay ne xam ko de dossier bi jógewaan Ndakaaru ba ci sous-préfet, sous-préfet moo ñu xanaa daan yaa yéen ko dañ fay jéggi dem ba ci sama njaatige lu mag la, waaye sama njaatige lu mag la du signé dara te man signé wu ma ko. Sous-préfet, préfet, gouverneur, ministère, nekkati noonu la nun. Kon woog de. Te mu ne diine jooju jan la mooy almutawaatira ilayna jiilan ak jiil. Am na ñaan julli ñaar rakka ak nangam, déedéet, noonu julli gi ñu julli de mooy sunu maam ya. Imam Malik radiyallahu taala anhu fekke na saxaaba ya, taabiyeen ya, nangam yooyu yëpp jeex na. Noonu ñooñu lañ doon julli la ñuy julli noonu, sallu kama ra'aytumuni usalli, noonu daal nañ doon jullee lii la. Ama alxaanum nee na nangam ak dara déedéet, noonu daal amalu ahli madina la ñuy doxee. Wal maqbula indal ummati bil ijmaa, diine yoo nga xam ne saxaaba ya ba tey jii su kay kàngam yëpp nangu nañ ne lii mooy islam, lii mooy xawma, lii mooy ngir ma wala moo soomu islam. Tur wa nag islam la, xam nga islam moom ñu fi ñëw jaar ñëpp islam la, waaye nag islam ci concept bii. Waaw, kon foofu lu am solo la, lu am solo la. Ñu ne kon fii da ngay fekk alxaqaiqul aqadiyya allati aqrarna biha fi tawhid al uluhiyya mamsula amaamana. Lañ nangu woon ca tawhid al uluhiyya fii day taxaw ci suñ kanam. Taxtaaju ila taf'ilin fi dinamikati sulukil alqalbi al musmir sulukil arwaahi. Foofu fii nag day soxla ñu appliquer ko nag, nga xamante ci xol bi yëg ko, cër yi jëf ko. Kon beneen bi di dimension bi, beneen xocc ba mooy tawhidul ubudiyya. Léegi kenn moomu la ku dul Yàlla, foofu rek la jëm moom. Kenn moomu la, sëñ baag ceddo baag ñëpp a jëm, boor baag ñëpp a jëm. Président bi mu yilifut nit ñi lu may leen di yilife ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu dul loola yiliful kenn. Mu maa ngi wax nag suufiyanke ba, suufiyanke moom kenn du ko mën a yilif ci lu may Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, bu dee kenn moom faqih ba yooyu moom mën nga yilif ci moom Jox leen dara moom wala nga xoqatal leen nangam moom ñoom mën naa loolu. Tawhidul ibada al mutlaqa fi jami askaliha zahira wal xafiya mooy nga ci jaamu gépp lépp luy firndeel ak jaamu mooy daa fees daa nëbbu min amalil qulub jëfi xol yi, amalil jawaarix jëfi cër yi, lillahi alwahid alqahar. Ma ne ah Yàlla la moo tax ma di ko def bu may sukkal Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko raamal na xam ma xam ne man kat Yàlla moo tax, waaye du jëmm ji moo tax ma sukk, man sukkalu ma jëmm ji. Bu ndax su ma sukkalee jëmm ji rek ci lu ngir Yàlla, boobaa kon jëmm ji xërëm lay doon ci man, wala xes bi taala, te loola day lëndëm la xol lu sew la. Kon moom it du ma sañ a digal lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle, may du ma sañ a nangu def ndigal lu dul la ma sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ma laa ta'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliq, ne ma ah da nga ma ne woon na ma ah Moustapha nag yow bu ëllëgee ku la mën di digal loo xam ne day jooyoog li ma indi bul ko topp. Ma ne nag nu ñu koy defee bi tamarruxi fii mihraabil wahidiya, bu fir Yàlla xam ne Yàlla kenn la. Cheikh Ahmadou Mountakha bu la bëggoon a jëriñ waaye ci Masalik bu la ñëpp bëggoon a jëriñ te Yàlla nanguwut njëriñ li du agsi, naka noonu bi la bëggoon na loolu te Yàlla nanguwut doo jot agsi. Maxqan li jaxatal shirk, dangaa bañ a bokkaale moo tax lépp luy niru bokkaale da nga koy daw, da nga koy dàq. Wala ishraak, lépp bokkaale dara fi dunya i'tiqaad wa suluk, ci sa pas-pas bi ak sa comportement lépp day firndeel wéetal Yàlla. Bokk na ci sukkasi Cheikh Mountakha siyaare ko, loola day firi nanga dogal ba, nanga dogal ba, nanga dogal bokk na ci tawhid. Yàlla kat président bi fal na ko, ah kon ma nangul kooko. Sëñ Muntaxa suñ borom jox na ko xilaafa ga, ma nangul kooko, loolu nangu dogal la. Diw sàngam daa yor ab milliard te man ma yor ab million, ah man nangul ko ko, ah sëñ bi yow sa milliard ba Yàlla na dund waay. Danaay dox ci mbedd yi bu njëkk di dox ci mbedd yi seen ab borom oto bu baax ci romb ma, ma di ko santal Yàlla. Ma ne oh, ma ne waa ji xam naa man mi taxaw ci tëli bi nii maa ko gën a xam, maa ko gën a xam njëriñul otoom bi, man naa ko santal Yàlla ndax xéwal gi sax, ndax buñ ko santul xéwal ga day daw ni ko sëñ bi waxee. Ma sant Yàlla, waaye Yàlla li maa lay sant sa waay yi xam naa nagam waaye ji xamu comme doon oto bi laa filmé rek, man naa bañ a si nit ki sax, waaye oto bi xam naa ne nit a ko yor, ma ne kon ma santal ci waa ji, xaw ma sax moo ko moom, waaye jàpp naa ne moo ko moom. Kon fii kon waa ji day kenn ak boppam, mu'min bi xaysu laa sultata qaahira fawqahu xayru sultaanillahi taala yaxdaxu li liwatiha. Kon kon moom kenn du yilifatu ko ku dul Yàlla. Kon fii médecin bi, professeur médecin bu mag ba, benn homme politique boo xam ne daa bokk ci kujje ga, lëjal leen lool, gaa yi daal digale ne waaye bu dikkee fii yéen na ngeen ko piquer nangam, na ngeen ko seetaan, na ngeen ko nangam. Cheikh Abdou Diop xam ne ko ne si seetaan nañ ko ba tey, waaw ba tey Yàlla dogal for loola antuwut. Kooka bu ñu la ko waxee nga ne ah man nag Yàlla xalifaam la fii, man sañu ma ko. La ma waatoon ca ba may def médecine mooy ne du ma lor, du ma lore. Kon su boobaa kon ubudi googu nga di ko dund lillah. Alxuraan ne woon na la kat wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Bu dee lii nga gëm boy bul doy di waaye bu jàq yaay yilif yow liberté yilif dama mës a fekk njaareem mu tëdd moo njaareem suuf si tëdd sax ma am fa de kër gu ma duggoon yaram tur ndox fekk ñu bind ca ñu ko waxati seesu turki ki wax waaye du si turki de foofu am solo seesu pharaonique la, pharaon yoo ko daa ñu ko daa def de islam jël ko ci ñoom ñëw ko ci Turki fala al.
Xadar islam yi mujjee ñu naa ko Turquie, tubaab bi dañoo say saay nit ku ñu la ko defoon ba di nit ku ñu di liggéey loolu booba tubaab amut sax ab wanag. Ba gis ñu bind ci fadxuluhaa bi salaamin aaminiin, ma ne ah, ma xool mu rafet nag, ma ne ah lii daal du moom. Ëllëg sa mu ñëwaat fa gis ko, ma ne ah lii kat naa ko xool, ma xool ko daal di wut ab maçon mu ne ko tayal ma ko, mu tayal ma ah waaye kat ginnaaw dañ ko yettoon kon naa ko toj. Ëllëg sa mu ñëwaat ne ko toj ko, mu toj ko. Borom kër gi ñu ñëw tàng jër di coow coow coow, gars yi naa ma soxla dafa wóorut, may leen mënulu ma dara, saaga dóor yóbbu police rey lu mu ci def baax na. Gis nga de, gis nga xoriya bi ngay am, nga xam ne yow da ngaa jàpp, dama jàpp ne sama roog gi waa ji mënu ci koo ngëb, moom mënu koo capturer it nag, mënu ci dara. Lay kon jëmm ji moom lu mu ci def baax na, waaye man ma gis lii dama ko dindi, man ab sufiyanke laa. Tawhiidul ubuuda, xam naa waxtaan waa mi ngi gudd nag, xam naa mi ngi gudd, maa ngi jégalu njaay nii nag. Tawhiidul ubuuda, ubuuda yi moom yomb na, njaay ni mën nañ ko. Al ubuuda nag moo jafe, mooy nga dund lépp, boo dund lépp ci taaba mooy tawhiidul ubuuda, mooy nga ifraadu at-tawajjuh ruuxaani fi qaalabi ayni al-jam'i fi maqaami al-farq tasawa fihi al-xaadir wal maadi wal mustaqbal fi mansumati jiwaar. Sa destination di kenn mu Yàlla, li nga ciblé bi lenn la Yàlla, nga xam ne da ngay boole ëllëg ak tey ak àllaaxira ak adduna, xam ne loolu lépp Yàlla la, Yàlla moo moom. Nga xam ne yow sa dara defatoo ko lu dul ngir Yàlla kese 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 kese. Kooku mooy al tawhiidul ubuuda ti. Foofu nag la waa ji di yasilu al mar'u ila gaayati al ixlaas allati huwa sinaamul amri wa ruuxaaniyatul amal fii nafsil xidma. Foofu la waa ji àggee ci njobbaxtal la sellal. Yaakaar naa loola kon foofu doy na sëkk ci ne kon société bu dund lii tubaab bi duñ ko mënal dara. Pétrole bi ñëw bu dikkee tubaab bi duñ ko mën a naan. Sun kattan nga du dem, ndax noonu ay mu'miniin lañ xaqan, ay sufiyanke lañ. Kenn ku ci nekk fu mu ne ci fa ko Yàlla dij foofu moom day jàpp ne fii la. Sëñ bay tonni mbalitum gox ba koñ ba day sant ne ah man de sant naa lool Yàlla de moo ma dimbale ne ma kat yow kaay di ma baleel koñ bi. Day sant moom to dina ko jox dara lu mu yóbbul Fatou Ndiaye, waaye ba day xam ne liggéey bi sant da ci sant, da ciy bëgg, da ciy am fierté. Maçon ba noona ah Yàlla man tabax loo de ci nee bi bu ma tabaxee soo màbbee ci kaw jullit bi nag kon yii kon damay alko. Mu di ko liggéey liggéey boo xam ne day wér cëng. Wax ji nga xam ne ab architecte la, nga ne ko ah sëñ Gora Ndiaye ne ko man de dama bëgg nga defal ma am néeg boo xam ne dama ragal tàngoor lool. Mu defal la ci la ko noo xam ne day am aération, ngelaw li dana mën a jóge fu ne te du la lor. Kooku ne ma man kat ginnaaw man Yàlla ma teg fii kat ne ma yaa ma wutu léegi fii ci liggéey bi, kon man daa ko defal plan boo xam ne dana féex lool. Nangam nangam. Soxna Loota Njaay ma nekk ca waañ wa di war a saytu ñam wa. Ah Yàlla kat man kat man sant naa Yàlla lool, Yàlla mi ma féetale fii ci waañ wi nga xam ne man maa war a saytu ñam wi ba microbe ak lor du ca dugg. Médecin ba nga xam ne dañ koo jox jëmmi doomu aadama ne ko wóolu nañ la ci. Ah man kat Yàlla moo ma teg fii wuutal ma ci fii ne ma yaa may saytul jëmmi doomu aadama ji, lu ci sikk rek kon damay alko. Lu am solo, am solo nga xam ne yooyu bu amoon société bi daal di jag moom. Waaw, boo rombee am mool, boo rombee ak dégg, yow yaa ko war a dindi, yow la. Bu ab lampe di tàkk te lampe ba wërta tàkk, yaa ko war a fay. Lampe bi saa soo ko taalee boo dëppaatee xam ne lay ana lampe ba nga taaloon ndax fay na, nga xool gis na fayut, ah kon maa ko war a fay de, nga fay ko. Ndax yow yaay xalifatullahi fii ardi, yaa war a dund lislaam ba ñëpp xam ne lislaam lu tedd la, lu neex la.
Sunu tey jàkk, sunu ëllëg jàkk. Kon de xam naa mi ngoog kon waa alxaqu saabit, xam naa waxtaan wi gudd na. Kon loolu mooy tawhiid wal yi su ko société bi du dundoon, su ko nit ki dundoon société bi moom. Tur Omar Hachim mas naa dégg mooy wax ay jaamatul asar la woon ay jamono, mooy wax ne nekk tasawuf du yëfi mbooloo, yëfi ay afraad la. Loolu moom moo mas di am ca taabiin ba tey. Waaw, kon waaye nag ni Seydina Omar ibn Abdul Aziz meloon ne suufiyanke la moom, ba mujj for mu daal di cuub société ba mu nekkoon ñuy ay suufiyanke. Sibqatallahi wa man ahsanu min sibqa wa nahnu lahu abidun. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuh. Ñu ngi siyaare tey jéggul sama taamatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Moustapha, noo ngi lay santaat bu baax ci waxtaan bu am solo bi, waxtaan wi nga xam ni li ñuy dàkk ci koor muy ak ragal Yàlla. Waxtaan wi day ñëw di gën a renfort ragal Yàlla googu ngir nit ki am réseau bu doy digganteem ak boroomam, defaru defar gu mat sëkk ba nekk koo xam ne sellaayam, defaruwaayam danay tax suñ boroom wubbil ko lënt lënt yi. Kem ni nga ko waxee rek, mooy dina dem ba nit ki nekk ci wanag di fa tëdd ak di tëdd ci fa gën a taaru la yemale. Loolu daloon na leen ci mag ñi, ba tax Sëñ Bay Jaxate doon na wax lu mel noonu ci ay bindam, naan fee jant bi fenk ak fee mi xala soyekat yilif ko ak xëy di yalwaani laa yemale. Tolluwaay boobu mooy dafay mel ni da nga ñëw dindil yokk bi nekk ci xoqal bukaawu, di ko gën a jegeel sunuy xel naka la sufiyanke bi piir di mel ba mën a diire ci lim nekk ba egg ci boromam. Daa mel ni moom la Sëñ Tuubaa di junj naan yaghibbu an kulli kawni lil mukawwinu saa nuurun asimin wa sirin min ghuyubaati. Dafay mel ni dafay fàddu ci àddina bi moom sufiyanke bi ngir leer gi muy balloo ci digganteem ak boromam. Yàlla roof ko ay mbóot ba ñëgg-ñëggi xolam yooyu deñ. Yamhu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mawal mughazali an saw bi najasaati. Ñooñu nag ñooy defar ba nga xam ne nit ki bu demee toog ak ñoom ñu gis ay ayibam. Waaw, moo tax defar googu ulaayka al qawmu la yasqa jalisahum googu suñ doon wax, day fexe ba yow boo toogee moom ak texee di dootul jógee ci yow. Ndax lan? Yaral xafaaya bi aynil qalbi saaxiratan kama yusahidu ma taxtal akinnaati. Nu defar nit kooku ba mu egg ci digganteem ak boromam ragal goo xam ne, ndax niñ ko waxee woon, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum laallakum tattaquun googu taqwallaahi gi dafay ëmbaale xawf. Moo tax min ha talaasumu xawfillahi malikhum xaalul bidaayaati maa xaalu nihaayaati googu. Waaw, ba nga xam ni loolu day ëmma nit ki di ko ëmmat ba wéer googu nga xam ni suñ borom suñ bi comme ni nga ko waxee, suñ bi bañ ko waxee ne ko naaru gànnaar bi nangam ngir yaakaar intérêt ci moom, mu wax ni an nafa wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani wala min al sudaani wal bidaani. Loolu dafay dem ba wéeru ci Yàlla googu, min hal tijaau ila rahmani fi abadin jalban wa dafxan bi inhaai sikaayaati. Jàmbat ci Yàlla rek nii ki day egg foofu, Yàlla lay wax ay problème am, waaw, Yàlla lay wax ay soxlaam. Loolu nag dafay dem ba nit ki moom comme ni nga ko waxee dafay mel ni mu yembar. Waaw, fekk na ku sori la, ku diis la. Asidda alal kufaari rahma baynahum googu moo tax nit ki day gis boppam ay ayib. Yarawna anfusahum dunul wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati. Li ñuy njot sax seen bopp mooy Ñoo gën a saay-saay saay-saay yi. Waaw, wa annahum afsaxul fusaaxi kullihim. Kon yàlla nañu Yàlla may digg ko jëriñu. Kontaan nañ, am nañ mbégte lool. Xam naa nag diggante imam Pam Ndiaye Ndiaye ak Jóobeen moom noonu nañ ciy seetaan rek, waaye xam naa ko mel ni suñu Alioune Badara Ndiaye dina layal Ndiaye ni incha allah. Sant nañ bu baax te di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Alxaqu saabu, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax, di sant sëñ Moustapha, macha Allah, ci itte gi mu def ci ñëw ci defal ñu dars bi de ci bëccëgu weeru koor. Man yaakaaroon naa ne koor gi dana ko jàpp ba du mën a wax, feeñ na ci nag, wax feeñ na ci nag, kàddu gu suufe na lool, waaye nag macha Allah, gars yi yu bari moom boo leen waxee dañu ne après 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 naafila ak yooyu, waaye nag moom yëpp baax na rek. Wolof yi ñuy wax ne jaan bu reyee ñàkkatul dangar, waaye nag ki nga xam ne moom moo ñëw nag ci diggu bëccëg gi ne wax dëgg Yàlla tey moom Njaay la sant, macha Allah. Ah, tarbiya moom bu ñuy wax këru suufiyanke moom loolu lañ xamee, fexe ba nit ki Yàlla xe, waaw, fexe ba nit ki Yàlla xe, fexe ba ay yëngatum ak ay dalam yëpp nekk loolu. Waaw, léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bari na ci nit ñi xoo xam ne ma nga fagg yére yi mu sol melut noonu, bopp baa nga ñagas, nga gis ko boo amee bëtu nitu mbedd nga yaakaar ne lu dara doo ko jox itte, ne bu absenté ci mbooloo yi kenn du ne anamu, wante àgg na ci Yàlla foo xam ne lu mu dogu ñaan ko Yàlla may ko fa. Loolu nag li koy may dara du dara lu dul rek am yar boo xam ne sell sellal sa lépp Yàlla xe, loolu rek la. Mag ñi loolu rek moo leen seen itte, waaw, fexe ba seen diggante seen borom ñoŋ. Waaw, wala yahumuhum ma yaakuluuna wa ma yashrabun, innama yahumuhum an yakuna ma baynahum wa bayna rabbihim xaalis jamil. Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay ki la dalaloon sëñ Kamal, ñu ko sant bu baax, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waa sabit wal baati saaxiq, xam naa si Yàlla ba kay xam naa moom daa mel ni sax gisaguma sax, xam naa day niir ñi nga xam ne fi moom ginnaaw ndogu lañu mën a wax. Kon ñi ngi sant bu baax te di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu ndimbal ak kaaraange. Waaw, suñu borom sarax ñu yoolu koor. Sa dégg ci Mor Mbaye Cissé ku ko soxna su ko joxoon cuuraay lu neex, su ma ne ko ma ñaan Yàlla fay la wala mu may la. Soxna si nekk nekkal mu ne ko Yàlla buy fay dafa seet. Waaw, kon Yàlla sarax rek Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam.